Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer, 10 fan ci weeru tabaski ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 10 fan ci weeru juillet ci atum 2022. 10 fan bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci dibéer ji rafet na. Li ñu ci tere tere waccandiku moom dibéer mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. Ñaanuk bis bi: yàlla na Yàlla barkeelal leen seenu iid te nangul nu te nangul leen. Iidukum mubaarakum, taqabalallahu minna wa minkum. Xadiisu bis bi jëleef na ci Anas Ibnu Malik, yàlla na Yàlla gërëm leen, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tabaski woon na ci ñaari gàtt yu weex yu duuf te ami béjjën, mu rendi leen ci loxoom, daldi tudd Yàlla, daldi kàbbar, jël ab tànkam teg ko ci seen wet ya. Xadis bi Buxaari ak Muslim ñoo ko nettali. An Anas Ibnu Malik radiallahu anhu qaal: daxa nabiyu sallallahu alayhi wa sallama bi kabshayni amlaxayni aqranayni, dabaxahuma bi yadihi wa samma wa kabbar wa wadaa rijlahu ala sifaihima. Rawaahu Buxaari wa Muslim. Waxtu julli suba waxtam dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 33 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 40 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 40 simili, timis 7 waxtu wu tegal 39 simili, gee 8 waxtu wu tegal 51 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 48 simili, di so 7 waxtu wu tegal 36 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.